Israël peuple la bu doy waar ci côté wàllu diine, ci wàllu pas-pas, ci jaxasoo guñ jaxasoo ay shayatin. Nekk ñoo xamante ni si manipulation Iblis am na ci seen biir tuuti quand même. Les sionistes. Bi ñu demee ba période guerre mondiale booba, deux tiers des juifs yi nekkoon Europe, Hitler daf leen a faat. Moom la ñuy wax le Shoah, mooy la grande massacre wala musiba bu màgg bi ci langue hébreu, le Shoah boobu moom la ñuy wax le Shoah boobu nga xam ne rey na deux tiers, plus de 3 millions de juifs. Mais boobu à cette époque, maanaam deux ci juifs yi mat nañ 9 millions en Europe kese. Fitnaal boobu Hitler fitnaal leen, jàpp ni dafa war a massacrer waa bànni Israël ba ñu jeex. Noonoo googu du jullit yi, du chrétiens yi kese. Dafa bare nit ñu amoon idée boobu ci àddina. Ci ay musulmans, ay chrétiens yoo xam dañu jàpp ni les sionistes, xam nga tamit il faudra que ñu comprendre ni benn portion la ci biir bànni Israël boo xam ne ñoo gouverner, ñoo yor nguur ci bànni Israël, ñoom la ñuy wax les sionistes. Mais am na israéliens yoo xamante ni si ils sont contre Israël. Ci politique gu Israël dañ ko contre. D'accorduñ ci pour Israël di envahir Palestine, d'accorduñ ci Israël di def yenn yu bare bare yi muy def ci àddina bi. Te Israël dafa am objectif récupérer ce qu'on appelle la grande Israël, mooy Kanaan gépp gi mu jàpp ni moo ko moom, daf ko war a récupérer muy suufam. Bi ñu leen génnee foofu, ñu génn fa, amuñu fu ñu ñuy wër ci yàpp leen ci ay bateau, ay navire, di xool fu ñu leen mën a teg. Xam nga conflit bi dafa nekk conflit bu yàgg, de millénaire, 1000 ans la. Boo xamante ni si ñi ngi koy jàpp. Man naan le conflit bi moo mag sunnite, moo mag chia, moo sax mag yooyu bu la neexee. Waaye bi ñu ñëwaatee ba ci période bi, dafa amaat yeneen yu ci laxasu. Politique internationale dugg ci biir. Les États-Unis ñëw. Angleterre ñëw. Depuis bi leen Hitler génnee Allemagne. Donc ñu bëggoon monter, créer benn terre boo xam ne mooy suufu Israël bu ñu mën a dëkk. Donc li ci joindre ba mujj bëri. Ak ñeneen yoo xam ne conflit yi amoon diggante yenn jullit yi ci seen biir, comme ni ko oustaz jàngale sànq. Ci diggante chia wala ñeneen ñu sunnite wala leneen, yooyu tamit day dugg ci biir histoire bi. Ci duggaale bokk ci dab histoire bi. Mais origine histoire bi dafay xaw a mag yooyu yëpp. Mais yooyu yëpp day parce que au fur et à mesure conflit di am, ñi see ñi ku nekk dañ ciy dugal intérêt, ñi nga xam lii moo leen arrangé dañ ciy dugg, ñi nga xam dañoo noonoo woon ak ñële dañ ciy faf dugg, ñi nga xam ne ay calcul politique la ak économique dañ ciy dugg, ñi nga xam ne problème mu pétrole, problème mu territoire moo leen intéressé, problème mu noonoo, problème mu religion, problème mu foi. C'est-à-dire conflit bi dafa englober beaucoup de choses, tellement de choses. Am na aspect philosophique, am na aspect historique, am na ci loo xam ne c'est économique, am yoo xam ne c'est territorial, am na ci loo xamante ni si c'est spirituel, je peux même dire. Donc c'est culturel en quelque sorte. De toute façon, bu ko defee finalement dafay naqare situé ci benn point ni exactement combat bi, conflit bi li moo ci nekk. Mais conflit bi ak Iran, c'est récent. Conflit bi ak Palestine, conflit bi ak bépp dëkku arab, bépp zone boobu yëpp ci waa ardu Hijaz wala sax ci waa Kanaan googu yëpp. En tout cas li conflit boobu moo yàgg am parce que Israël moo ñëw à un moment am lu mu soxla bien avant ci jamono yonent yàlla Moussa ba tey. Ci jamono yonent yàlla Moussa ba tey, mën naan la jóguñu ci conflit boobu. Ñu ngi ci woon un moment, ñu ñëw ñu delloowaat leen, ñu génneewaat leen. Ñaata yoon, ñaata buur ñoo fa ñëw xeex, toj Israël, taal ko? Combien de fois Buxtu Nasar jàll na fa? Buxtu Nasar bi kañ la fa ñëw? Boobaak léegi ça fait des millénaires, plus de 1000 ans. Buxtu Nasar ñëw fa, toj ko, taal dëkk bi, def ci ay massacres yu bare bare, jàpp leen ay esclaves. Kon loolu yàgg na ci waa bànni Israël ñuy subir yu mel noonu. Donc lan moo ko waral, lan mooy cause bi? C'est beaucoup plus vaste que ça. Xam naa ne bu ñu ñëwee ci biir waxtaan bi dinañ ci développer incha Allah source, épicentre, li nga xam ne mooy épicentre cause bi, parce que boo bëggee régler benn problème, il faut que nga comprendre pourquoi. C'est que nit ñi mën nañ comprendre benn portion, benn partie de l'histoire, benn en tout cas benn inflation boo xam ne jël na ko ci certains domaines, nga jàpp ni l'histoire c'est là, le conflit c'est ça, jàpp ni le problème c'est ça, or que il y a tellement de choses, parce que dafay créer ay réactions en chaîne, day tax mu jur lii, loolu jur lale, loolu jur lale, ba finalement day mujj yaatu, ba mujj dañuy perdre repère bi, dañuy perdre source bi, épicentre bi, le pourquoi et le comment de tout ça. Maa ngi lay wax sànq ni la bala ma ñëw ci loolu. Sinon mën nañ continuer ñun waa àddina bi yëpp, parce que depuis Depuis bu yàgg ba léegi, depuis 1948 comme tu as dit, ba tey jii, ñi yaa ngi coow te mënuñu comprendre pourquoi ce conflit. Parce que dañuy jël ci aspect yi xew léegi tey tey tey, cause tey, les causes de maintenant, te yooyu animé wu ko. Guerre bi y a tout dedans. Diine mi ngi ci bu baax a baax a baax. Économie soog a ñëw. Mucc musal, bëgg a protéger sa xeet, sa état, sa réew nekk ci. Sentir ni tamit kii menace la. Israël ni mu sentiree menace, ñi ko wër noonu la ñu sentiree menace. Israël ni fitam dalule, dëkk yi ko ñoom tam ñoo seen fit ñàkk a dalee. Xam nga, je dis souvent toujours que ni historique bi, kan mooy Israël, lan mooy Israël, fan mooy Israël. Mooy problème bi d'abord. Problème mu terre la, problème mu suuf. Ñan ñooy banni Israël? Ñëpp ci mu ngeen ko jàngee ci histoire, xam ni sëtu Yanqub bi, parce que nañu ne Yanqub ci boppam mooy Israël. Israël ci hébreu mooy firi ki xeex. Parce que dafa xeex ak seytaane. Ni mu xeex ak seytaane moom Yanqub, moo tax ñu tuddee ko Israël. Ibrahim ni mu amee Ismaïl ak Isaqa, am ñu wax ni déedéet, Isaqa ci boppam mooy Israël. Mais ñoom fan lañ dëkkoon, fuy seen suuf? Pourquoi Israël am tey problème mu terre? Fu ñu dëkk ñu leen dëkku leen, fu ñu taxaw ñu leen dëkku leen, te foo dem ci àddina bi israéliens yi ña nga fa, te mënuñu la wax ni la fii mooy suufu Israël. Pourquoi? Parce que réew la boo xam ni ñu ngi commencé ci 12 tribus yi Yanqub yooyu, du 10 doomu Yanqub yi ak ñaar nekk les 12 tribus d'Israël. Ñooñu, bi Yuusuf demee Égypte nekk fa ba nekk buur, xam ngeen histoire boobu. La ni baayam ak 10 frère am yooyu ak ñaar: ñëw leen fii ci Égypte, ndax bu ngeen fi ñëwee tey fii di ngeen mën a am dundu, ndax buur laa fi. Mais boobu ñoom fan lañ nekkoon? Boobu ñoom dañaa la ñu ngi nekkoon Kanaan. Am ñu lay wax ne la benn partie la ci Palestine, mais en réalité Kanaan lépp la woon booba. Kon boo situé benn point ni fii moo nekkoon Israël jamono boobu, maanaam Yanqub ak 10 doomam yooyu ak ñaar ak seeni jabar ak seeni doom, fan lañ dëkkoon avant ñuy ñëw Égypte d'abord? Parce que bu fekkee ne am na suuf bu ñu mën a tudd ni suuf mooy suufu Israël, kon foofu lay doon. Mais foofu dañ naan la Kanaan la. Kanaan nag Irak la, Israël la, Palestine la, Jordanie la, Syrie la. Moo tax yahud yi, moo tax Israël jàpp ni foofu yépp seen suuf la.
Ñoo ko moom.
Ñoo ko moom. Moo tax ñoom ñu jàpp ni foofu seen suuf la. Bi ñu jógee Kanaan googu ci Irak ñëw Égypte, def fa ay millionnaires, parce que Youssouf ba Moussa ñaata junni at la? Ëpp na 1000 ans. Youssouf ba Moussa ñu nekk fa, ñu tabax, ñu dëkkal leen ci pegguk Égypte, ci au nord de l'Égypte, ba ci benn partie bi sur le Nil. Fa leen tabaxoon ay cité. Ñu dëkk fa ñoom waa bànni Israël, mooy frère Youssouf yi ak ay seeni jabar ak seeni doom. Ñu defal leen ay privilèges. Ñuy gagner beaucoup d'argent te ñu amuñu benn problème, parce que Youssouf mooy buur te seen frère la. Mu defal leen lépp, seen dara manqué wul. Ñuy dund ci loolu foofu ci Égypte. Nekkuñu feneen ci àddina bi, ñoom ñëpp ñu ngi Égypte, parce que 12 personnes yu ko fondé, ñoom ñëpp ñu ngi ak seen i jabar ak seen doom, ñu ngi Égypte. Kon donc éliminer israéliens partout dans le monde amu fa. Parce que les premiers israéliens mooy ñii, te ñu ngi Égypte ñoom ñëpp. Am na fu ñu jógee nag ñëw Égypte. Bi ñu nekkee Égypte, nekk fa, nekk fa, nekk fa ba Yuusuf génn àddina, seeni doom nekk fa, seeni jër, seeni sëtaat, seeni sëtaat di évoluer ci seen richesse, ci seen koom-koom, ci teraange gi leen Yuusuf defal, ba mu ñëw Firawna bi nga xamante ni si dafa raciste. Firawna bi tombeek Moussa di Ramsès moo dikk ni léegi de bànni Israël jii yii ñu nekkee ay caaxaan la, daal di leen di nangu privilège yi ñu amoon, nangu yi amoon. Ñu mujj gi fi ñu nekk mu nekk ay bidonville, ndax léegi amatuñu moyen, ñu pauvre. Bi ñu nekk ay bidonville, ñu pauvre, léegi nag ñoom ñuy dem ci biir dëkk bi di liggéey liggéey yu nit ñi gën a suufee, di taxani matt di jaay, nekk ay mbindaan, nekk ay raxaskatu bool, nekk yu mel noonu. Yooyu lañ doon liggéey ci Égypte. Égyptiens yi nekk ay buur, ñoom ñu nekk seeni esclave. Bi ñu fa nekkee ba Yàlla def Moussa war leen faa génne, Moussa génnee leen Israël, ñu traversé la mer Rouge pour ni léegi dañuy jéem a dellu suuf bi seen maam jóge woon. Gis nga lu def 1000 ans. Suuf bi seen maam jóge woon, ñoom ñooñu xamuñu suuf boobu fan la, musuñu faa dem.
Kon dañuy làmbatu rek.
Mi ngi mel ni damay joxe exemple parfois, ma ni mi ngi mel ni benn pël Fuuta bu jógee Guinée ñëw fii depuis 100 ans, ay doomam, ay sëtam, ay sëtaatam juddoo Sénégal. Boo ne koo demal Guinée, Moom du xam ban boor la Guinée jëm. Déggul pël Fuuta. Xamul fuy Guinée. Xamu ci dara. Mais dañ naan ko rek: ah, Guinée daal boor bii la. Boo defee nii, topp nii, topp penku gi, topp penku gi, dox jëmal nii, naa naa naa. Donc Bani Israël noonu lañ leen tegtale suuf boobu nga xamante ni si fa lañ bëgg a dellu, muy laa moom muy wax la terre promise. Ndax Yàlla da leen a dig suuf boobu. Bi ñu erré pendant 40 ans, ñuy wër, xamuñu foofu fu mu nekk. Parce que ginnaaw yi ci xew yëpp, ca jaamu nag wa, ca désobéir yonent Yàlla Moussa, ak yi ñuy def yëpp ànd ak Moussa Samirin. Yàlla mele leen, xeexloo leen ci Palestine ak géants yi ñu lànk. Yooyu yëpp yi ci xew yëpp, Yàlla wàcc leen, ñu réer, ñu gëlëm pendant 40 ans, ñuy tourner autour de Sinaï, xamuñu fan la, fan mooy Israël gi ñu war a dem. Ba yonent Yàlla Moussa génn àddina noonu, gindeeku feeñuñu, ñu denc ko, continuer. Mujj gi ñuy tas. Bu ñu demee ba benn dëkk, am ñu fa toog, am ñu continuer. Dëkk bu ñu dem, am ñu fa toog, am ñu continuer. Loolu moo leen tas ci àddina. Moo tax ñu nekk partout dans le monde, mais mënoo wax ni fii mooy seen suuf. Bi ñu demee ba période guerre mondiale booba, deux tiers des juifs yi nekkoon Europe, Hitler daf leen a faat. Moom la ñuy wax le Shoah, mooy la grande massacre wala musiba bu màgg bi ci langue hébreu, le Shoah boobu moom la ñuy wax le Shoah boobu nga xam ne rey na deux tiers, plus de 3 millions de juifs. Mais boobu, à cette époque, maanaam deux ci juifs yi mat nañ 9 millions en Europe kese. Ils étaient presque 9 millions. Bi loolu bi muy xew, ñoom ñuy nekk 3 millions. Boobu Sénégal mën naa ne sax 500 000 personnes nekkuñu fi. Parce que Sénégal, les années 80, période Senghor rek, ils étaient que 3 millions. Sénégal gépp. Kon donc bien avant loolu, ñoom ñaata la ñu woon? Mais boo jëlee juifs yi ci monde bi yëpp, c'était beaucoup de millions de personnes. Ñu nekk ci loolu. Après la guerre, fitnaal boobu Hitler fitnaal leen, jàpp ni dafa war a massacrer waa bànn Israël ba ñu jeex. Noonoo googu du jullit yi, du chrétiens yi kese. Dafa bare nit ñu amoon idée boobu ci àddina, ci ay musulmans, ay chrétiens yoo xam dañu jàpp ni les sionistes. Xam nga tamit, il faudra que ñu comprendre ni benn portion la ci biir bànni Israël boo xam ne ñoo gouverner, ñoo yor nguur ci bànni Israël, ñoom la ñuy wax les sionistes. Mais am na israéliens yoo xamante ni si ils sont contre Israël. Ci politique gu Israël dañ ko contre. D'accorduñ ci pour Israël di envahir Palestine, d'accorduñ ci Israël di def yenn yu bare bare yi muy def ci àddina bi. Te Israël dafa am objectif récupérer ce qu'on appelle la grande Israël, mooy Kanaan gépp gi mu jàpp ni moo ko moom, daf ko war a récupérer, muy suufam. Bi ñu leen génnee foofu, ñu génn fa, amuñu fu ñu ñuy wër ci yàpp leen ci ay bateau, ay navire, di xool fu ñu leen mën a teg. Fekk na boobu en 1903, Theodore Herzl boobu moo nekkoon le dirigeant ci les sionistes. Seen sixième congrès, Theodore Herzl daf leen proposé ni leen créer benn état juif en Ouganda, moom la ñuy wax le projet d'Ouganda en Afrique. Ñu ngi ko waroon def sur le bord du Rift au Kenya, foofu la ñu ko bëggoon def. Mais beaucoup de juifs trouvaient que ni non, Israël, c'est sa place, c'est pas en Afrique. Israël dafa war a ñëw ci boori Palestine, ci fi ñuy wax Israël, foofu la ñu war a dëkk. Foofu moo war a nekk suñu suuf.
Proposé nañ leen sax Argentine.
Proposé nañ leen Argentine aussi, ñu réfuté, parce que ñu bari d'accord uñ ci woon sur ñi nga xamante ni c'est seen sixième congrès boobu. Ñi les sionistes yëpp, kilifa yi nga xam ñoo gouverner Israël, ña nga ca woon. Donc Herzl, projet boobu dafa mujj suux. Léegi nag bi ñu demee nag en 48, ci la soog a ñëw waa ji nga xamante ni si moom moo fondé l'état d'Israël ak aide du anglais yi. Les Anglais.
Balfour.
À cette époque, parce que l'Angleterre ñoo yoroon Palestine, ñoo occupé woon les territoires palestiniens. Ñoom bi ñu proposé anglais yi nii dañu bëgg a samp fii nii mu nekk suñu état, Angleterre dafa bañoon au début. Mais il faut dire que ni Herzl ak Théodore ak def nañu ay démarches yu bëri. Dem na gisanteeg buuru Jordanie à cette époque, buuru Jordanie Mohammed I, waxtaan ak moom pour ñu partage, parce que kii bi doon am noonu ci seen biir, discussion yi doon am ñoom entre Israël ak ñoom, c'était en secret. Booba daf ko proposé ni ko, mais dañu doon méfier wu, kenn ku nekk ñoom wóoluwoo sa morom. Israël wóoluwu leen, ñoom it wóoluwuñu Israël. Mais quand même bokk nañu ay intérêt, parce que boobu bëggoon nañ partager la Palestine. Léegi mu ñu négocier ak buur bi, ñu waxtaan secrètement pour mu mën a am ak ñoom jàmm, pour mën a récup jël fi territoire yi nga xam ne moom la bëgg a jël ci Palestine. Bi ñëwee, anglais yi diviser Palestine trois parties.
Ni bii Israël moo ci dëkk, bële Palestine mooy ci dëkk, bii ci diggante bi nag c'est laissé comme ça pour l'instant.
Mooy zone neutre bi.
Zone neutre.
Ñu bàyyi ko
bi moom dañ koy bàyyi noonu, waxaguñ ci dara quoi. Xam nga loolu.
Caay-caay la.
Ma ngoog, dafay nekk loo xam ne rek dafay source de conflit rek lay doon.
Effectivement.
Donc partage boobu la ñu def Palestine.
Mooy seen diggante daal jeexagul yéen.
Seen diggante mooy jeexagul, mooy fi di nga xam ne mooy Jérusalem fa la nekk. Partie boobu yëpp.
Mais Professeur, boo gisee jullit yi itam, alaaji, dañu am part de responsabilité ci Ñëw gi Israël ñëw, ndax boo dee xool ci xilaafa Ottoman, al xilaafa al osmaniya, Sultan Abdul Hamid, comme li nga wax, juif yi jël nañ xaalis bu bari ñëw ci moom pour na leen may ñu dëkk fa.
Ci yëf yi.
Mais ñoom boobu al xilaafa al osmaniya dañu ne bépp juif bu ñëw foofu amuloo droit jënd benn mètre suuf, 15 jours lañ la fa may nga ñibbi.
Ah bon?
Waaw.
Il est conditionné.
Conditionné, ndax lii lañ doon séentu.
Macha Allah.
Mais nag ñu ñëw seen gannaaw ñoo def lii. Mais ñoom dañu taxawoon alxilaafa al osmaniya, gars yi indil nañ leen maliti xaalis, ñoom juif yi.
Très bien.
Mais ñoom dañu ne juif yi, bu ngeen fa demee amu leen droit jënd benn mètre. Beneen ba mooy ku fa dem 15 jours lañ la may nga ñibbi.
Nga delluwaat.
Waaw.
Question bu Alxaaji Njaga bi.
Waaw, lan mooy
Mooy lan mooy objectifu Israël?
Waaw, donc Israël dafa am plusieurs problèmes yu mu war a résoudre.
Plusieurs problèmes.
Waaw, yu mu war a résoudre. Mooy moom gis na ni depuis toujours dañ koy massacrer. Fu mu mas a taxaw rek, ay buur song nañ ko, massacrer leen, néewal leen doole, rey leen ba ñu jeex tàkk, ñu reprendre at. Ñu am benn peur ñoom tamit, benn peur paranoïaque, mooy ñun kat fu ñu nekk dañuy massacrer. Lii tax ba loolu kenn dootu ko man, foog ñu am benn puissance militaire boo xamante ni si moo ñuy permettre ñu mën a défendre suñu bopp. Waaye Israël peuple la bu doy waar ci côté wàllu diine, ci wàllu pas-pas, ci jaxasoo guñ jaxasoo ay chrétien, nekk ñoo xamante ni si manipulation Iblis am na ci seen biir tuuti quand même. Les sionistes, ñoom la waa bànni Israël, ñoom la Yàlla di wax ci ñoom jamono bu nekk: wala yazidanna kasiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tuxyaanan wa kufran.
Wa kufran.
Wa alxaynaa ba'dahumul adaawata wal bagdaa Ila yawmil qiyaama kullamaa awqadu naaran lil harbi Allahu wa yas'aw fil ardi fasadan.
wal bagdaau ila yawmi alqiyama. atfaaha Allah. Wa yas'awna fil ardi fasadan wallahu yuhibbul mufsidin.
Laa yuhibbul Kon donc nga gis ni Yàlla moo la ko wax loolu.
laa yuhibbul mufsidin.
Du sama wax. Yàlla moo ne la ñoom xeen dinañ ko am contre l'islam. Alxuraan la. Depuis ni ko yow yonent bi sa alxuraan ji nga wàccee, dana créer ci ñoom rébellion bu baree baree bare. Parce que veulent que benn religion moo war a dominer. Mooy religion juive. Mooy le judaïsme. Wala peut-être mooy en tout cas la religion des sionistes.
Moom.
Xam nga moo tax ma bëgg wax chaque jour nii. Mën nañ ci def débat ba pare, mais tax ñu comprendre. Parce que y a tellement de détails yoo xam ne chaque détail est important. Israël, après la guerre mondiale, dafa créer benn organisation ci seen biir dans tous les États dans le monde entier. Israéliens yi fi ñu nekk fépp ci àddina, yor économie dëkk yooyu, am alal parce que Yàlla moo leen ko may, loolu du dañ ci ñoom. Fu réew mu ñu ñëw, dañuy dem ba économie réew ma ñoo koy téye ci commerce ak jaay, am alal. Alal jooju ñu israélien bi junni maamam juddoo Sénégal, israélien la, juif la, du changé, du adopté benn dëkk, du nekk yéen jamais. Mën nañ fay dund depuis 500 ans, mais dañuy créer seen communauté yu ndaw, seen culture la ñu yor, seen aada, seen tradition, seen vie, seen religion. Du li ci jéem a convaincre le judaïsme te du ñu fekk dugg ci li nga nekk yow. Ñoom, c'est comme ça qu'ils vivent. Ñoom ñëpp ay israéliens lañ, ils travaillent tous pour Israël, état d'Israël. Léegi organisation boobu, réew mu nekk ñu leen fexe leen ba réew moom ngeen jël contrôle réew ma parce que am ngeen alal. Donc investir leen, yor leen ay milliards, jël leen seeni nit, ngeen fexe ba fal leen ñu gouverner réew moom. Bu ko defee ñun réew moomu téye nañ ko. Ñu def loolu en Europe, def ko dans tous les États d'Europe, Amérique, France, Allemagne, Angleterre. Israël mënu leen, waru leen a mën a foye.
Jaaxal dëgg.
Jox yaakaaruñu Israël ci armement, yaakaaruñ ko ci pétrole, yaakaaruñ ko ci alal. Donc pourquoi ñu pare ñoom teg seen bakkan pour Israël? Et pourtant, s'ils voient que ni Israël fait des massacres, ñëpp di ko gis en Palestine, kenn waxul dara. Mais une fois que ñu sànni dara Israël rek, ñëpp tëb.
Ñëpp dañu taxaw, dëgg la.
Mais pourquoi? On doit se poser la question: ñii lan la leen Israël yoral wala lu ñu yoral Israël? Donc parce que tout simplement Israël yilif na leen ci suuf, culturellement, spirituellement, mais également économiquement et politiquement. Parce que réew bu ci nekk, boo demoon États-Unis, Communauté juive yi fa nekk ñooy gouverner États-Unis. C'est-à-dire ñooy gouverner ne veut pas dire ñooy nekk président, député, ministre. Ils n'ont pas besoin. Ñëpp xam nañ ñi ñuy gouverner le monde, du ñu nekk ministre, du ñu nekk petit député, du ñu président. Gisoo leen, xamu leen, du ñu feeñ ci média.
Waaw, du ñu feeñ ñoom.
Ils sont dans des bunkers, ils sont tapis dans l'ombre. Le kii doon wax naan la manipulation consciente et intelligente des actions et des opinions des masses est nécessaire dans une démocratie. Ce qui manipule cet appareil invisible reste le vrai pouvoir. Nous sommes gouvernés, nos idées formées, nos goûts éduqués, nos esprits suggérés par des gens dont nous n'avons jamais entendu parler.
Allah.
C'est-à-dire ñi nga xam ne ñooy manipuler, yor àddina bi, ñoo leen gis.
Kuy doxal sa mbir te doo ko gis, moom problème la ah.
Voilà, moo tax mënoo ko combattre. Israël mooy contrôler yooyu yëpp. Léegi bi mu demee, parce que loolu moo ko mën a may doole. Parce que moom d'abord barewul, rëyul, amul alal au début. Nan la mën a contrôler? Mais ci biir pas-pas, ci biir foi, mais ci contrôler alal mu jëlee ko ci seen i réew, contrôler ci seen i réew.
Xam na ci ginnaaw.
Organisation boobu nag ñooy gouverner le monde.
Macha Allah.
Ñooñu nag, ñooñu la Israël di utiliser, ñu jox ko puissance, dooleel ko pour que mu mën a xeex ak Israël. Moo tax Ben Gurion en 1948, bi ñu créé état d'Israël, dafa automatiquement dafa attaqué Palestine. Mooy la nag baa boobu Palestine, ku palestinien yu bare daw jóge foofu, jóge ci Jordanie, jóge ci, n'est-ce pas, fi nga xamante ni si mooy Baytul Muqaddas, ba Jérusalem je veux dire. Jóge fa ñoom ñëpp daw, ñu récupérer terre yu baree bare bare, ñoom Israël téye ko. Bëgg nag ni léegi dañuy continuer suñu quête pour ñaar. D'abord, il faut que ñu am puissance militaire, mais aussi pour ñu mën a récupérer la grande Israël. Mais xam nañu loolu, ñoom mënuñu toog fi ñu toog jóg dem defi ko. Il faut d'abord réew mu nekk ci àddina bi, muy Jordanie, muy Iran, muy Syrie, muy fexe ñu fexe ba dëkk boobu ñu mën ko manipuler, mën fa créer ay guerre civile, mën a def li ñu bëgg a def dans le monde. Donc organisation boobu mooy dox. Léegi nag doom dañu am objectif ni il faut que ñu récupérer la grande Israël. Te boobaa Cham gépp day dugg.
Ci lay bokk.
Boole ci Égypte ba Makka. Ba Makka.
Ak Médine, waaw.
Ak Madinatul Munawwara.
Mooy cible bi muy wax léegi.
Waaw, yooyu yëpp effectivement.
Kon Kon sama laaj, ma laaj professeur kon.
Li oustaz wax noonu moo si nekk. Ah.
Ñoom seen objectif nekkul ay kii, mais ko ñoom seen objectif mooy Madinatul Munawwara.
Non, c'est affiché, loolu nëbbuñu ko, ils l'ont dit, la grande Israël lañ koy tuddee. C'est clair. Nous voulons la grande Israël. Am na benn saoudien bu moo sax ak benn Israël, mu ne ko pareel, ñoo ngi ñëw foofu Màkka, foofu ñun ñoo ko moom, ñoo ngi ñëw Màkka. Donc c'est ça leur objectif quoi. Yàlla moo tax Yàlla ne nag léegi nag ñoom loolu nan lañ ko mën a amee? Il faut que ñu mën a dominer dëkk yooyu yëpp, empêcher dëkk yi bu ñu am puissance, ñu mën a manipuler, créer ay conflits ci seen biir pour mën a dem ba jël pouvoir ba. Noppiloo ne ni ñuy avancer. Xam nga tey jii bu ñuy wax naan jullit yi jubóowuñu seen buur, jullit duñu déggoo, jullit yi y a mille choses yu tax duñu déggoo. Jullit yi duñu mas a ànd ci àdduna ba àdduna tukki, du mas a am, parce que dafa bëri ay causes yu tax mënuñu ànd. Mooy parce que ci pas-pas duñu ànd. Man ni sunnite nga, man chiite laa, yow salafiste nga, yow wahabite nga, yow murit nga, yow tijaan nga, yow nangam nga, duñu ànd. Rien que pour ça duñu ànd. Muy benn. Ñaareel, dafa am ay infiltration parmi les musulmans depuis très longtemps. Ñoo xam dañuy nekk seen biir ci manipuler, mais division mooy seen liggéey. Ñi am na ci biir tey ji ay kilifa, ay responsable yoo jàpp ne ay musulmans la ñu yor ay jullit te du ñuy jullit. Te ci biir jullit yi lañ bokk, dëkk Màkka, dëkk Arabie Saoudite, dëkk n'importe où, jàng alxuraan te du ñooy jullit, leneen lañu loo xam ne xamuloo ko. Ñooñu ñu ngi ci yeneen si bëgguñu jullit yi ànd, parce que bu ñu àndee dañuy am puissance, dañuy fexe toujours diviser leen. Moo tax il est toujours facile nga mën a attaquer ñooñu. Te loolu bu ko Israël mënul élargir, mënul am doole, mënul am sécurité. Parce que dañ koy massacrer bu boobaa. Donc il a besoin de tout ça. Moo tax nag mu créer organisation boobu. Ci biir loolu ñu taxawal nag état d'Israël boobu, manipuler nag loolu pour xool naka la ñuy def ba nga xamante ni dëkk yi dinañ mën a néewal leen doole pour mën leen récupérer.
Macha
Mais ñu dem ba benn instant si lañ créé printemps arabe boobu. Sinon ma arrêté pour bàyyi oustaz mu dem tuuti.
Waaw.
Parce que j'ai encore
Léegi, effectivement.
Oussama.
C'est les faits historiques. C'est des réalités historiques, scientifiques, philosophiques et mathématiques. Ci lu ñu xam.
Effectivement.
Iran fan la jëlee dooleem? Xam nga dafa dem ba benn instant, àddina bi dem du am benn tournure. Israël bi mu créé printemps arabe pour bëgg a néewal doole yenn pays yi nga xam ne jàpp nañ ni menace lañ contre Israël. Muy l'Égypte, fexe ba jële foofu ña fa nekkoon, et Kadhafi, ñooyu yëpp ñoo ko prêté printemps bi, mais li ko jiitu ak après lépp ci printemps bi nga koy boole. Ak Saddam Hussein ak yeneen ak yeneen ba Syrie. Bi yooyu yëpp réew na boo gisee tey ji ay Égypte yi yëpp taxaw di seetaan. Parce que ña fa nekk Israël lañ fa toogal. Moo tax Israël mën a sef fu ko neex, mais même ay aide humanitaire sax Égypte nangul mu bàyyi mu dugg.
Dimbali ñi feebar, ñi ñuy rey, ñi xiif. Égypte nangu ko, ndax Israël moo ko jox ordre yooyu, parce que ña fa nekk moom lañ fa toogal partout. Loolu la bëggoon ci dëkk yëpp. Mais bi mu ñëwee ba Syrie, dafa échoué. Pourquoi? Parce que Bachar dafa lié woon ak la Russie. Russie ñëw soutenir ko militairement, pas envoyé ko arme, ñëw ak seeni soldats russes xeexle ko ci rébellion boobu. Léegi Israël découvrir ni kon le véritable obstacle, parce que ñooñu dañ doon woowee les états yi nga xam ne ñooy obstacle contre la progression d'Israël.
Israël.
Gis nañ ni kon le véritable obstacle du puissance bi ñii ñu ngi koy jëlee Russie. Ñu ni kon foog ñu fexe Russie nasax, néew doole, ñu créer ko benn guerre ci buntu këram, mu def fa li mu am yëpp ci puissance, daal di économiquement mu suux. Bu ko defee, bu boobaa ñun ñu mën a contrôler, def li ñu bëgg a def ci àddina bi. Mais malheureusement fekk na boobu ñoom pare nañ loolu, xam nañ ko. Iran di nga li mu li kii wax, dafa leen xamoon nañu attaques yi bettuñu, xamoon nañ ko, préparé nañ ko. Loolu la ayatollah bi wax. Ñoom, il savait très bien que ça, c'est ce qui va se passer. Biñ ñemee ne ci Russie, malheureusement loolu amul. Russie soutenir na Iran bien avant guerre bi, parce que yii événement yi mooy les faits, derniers faits yi nga xam moom la nit ñi gis: diw sànni na diw bombe, diw rey na diw. Yooyu mooy événement yi nga xam ne c'est évident, ñëpp ci teg bët. Mais le pourquoi de tout ça, du ça date pas d'aujourd'hui, parce que li ñu préparé ba Iran am puissance bi, ça date pas d'aujourd'hui. Du ci 3 fan la ko defar. C'est des années de travail, de conspiration, de waxtaan, di gisee ci seen biir, di xool fan lañ jëm, xam les objectifs d'Israël. Israël tamit moom itam di liggéey nan la war a mën a def ba mën a contrôler le monde. Biñ demee tey jii contre Russie, guerre boobu échec. Israël dafay gis ni benn solution moo fi des, parce que lii Russie jóg ni dafay éliminer, dafay combattre le nouvel ordre mondial, parce que Russie loolu la déclaré ouvertement, que ni monde bi dootu am benn pôle économique rek, ñu xam ne côté bii ñoo yor àddina bi, lu leen neex def. Loolu day jeex. Léegi ñëpp day am mu lié ak Chine ak certains pays d'Asie. Ñu toog mu am puissance boo xam ne Israël ñu gis ñoom ni organisation boobu nekk ci àddina bi. Gis ni lii bu ñu continuer mooy ñun dañuy daanu. Kon léegi lan moo fi des? Israël ni ko li gën mooy fexe ba déclarer benn guerre mondiale, taal ko, àddina bi tàkk, Russie bombardé Amérique ko, Europe bombardé ko, ñu anéantirante ñoom ñëpp, ñu annihilé wu. Comme ça ñu reprendre ñoom ci yeneen base yu bees, récupérer waat le monde, contrôler waat ko. Moo tax il fait des provocations, ñëw def ay massacres en Palestine, ñëw attaqué ñu naan Iran. Pourquoi mu dem bombarder Iran? Xëy benn bi si asalaamaaleykum, Iran yow da ngaa am arme, waroo ko am, bombardé. Provocation pour juste mu am réaction pour que guerre bi déclenché. Waaye kullamaa awqadu naaran lil harbi atfaaha Allahu.
atfaaha
Chaque fois Yàllaa ko wax de. Mu ne chaque fois ñoom dañuy jéem a taal safara ci àddina bi. Man Yàlla maa koy fayaat. Parce que Yàlla moo ko fayaat nii. Moo tax dafay nekk benn échec peut-être si jamais que ça continue comme ça. Donc ñoom mën nga ne dañuy échouer ci loolu. Bu ko defee ñoom dañuy néewaat doole, reprendre à zéro. Àddina bi amaat beneen élan bu mu demee waat. Loolu mooy li nga xam ne ci tënk. Ci tënk, parce que détail yëpp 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 boo ko bëgg expliquer, ça va prendre du temps. Mais ci tënk loolu mooy li nga xamante ni si moo ci nekk xaaj.
Mooy li nga xamante ne bii ne mooy xew diggante Israël Ak Iran.
Israël ak Iran.
Macha Allahu taala, la ka sabab ak li xew lu mu doon, conséquences yi di nekk yëpp. Waaye dafa am benn thème, dafa am benn question bu mu bëgg a jiital, boole leen ko ñoom ñaar.
D'accord.
Waaw, mooy li xew ñëpp gis nañ ko, waaye bopp sénégalais yi fi mu toll nii dafa ubbu. Bopp sénégalais yi dafa ubbu, ndax boroomi xam-xam am na ñu génn ne li xew moom dañ ciy neutre, donte la ñu ko seq ñi ay jullit lañ, ñii duñ ay jullit. Looloo xa jaaxal ñëpp. Beneen bi ci topp tamit, fa tabarakallahu, nee nañu ñi nga xamante ne bi ne soi-disant nee nañu ay jullit lañu, te ñoom loolu la ñu wax, nee nañu ay jullit lañu, waaye dafa am seen jullite lu ci gàkk-gàkk. Lan mooy taxawaayu jullit ci li xew, Mouhamadul Mansour?
Jërëjëf Haj Malick. Xam nga ci Laxdar yu fii ci taatu kër gi dafay jàngale di wax ne muskallaf balaa wax dara wala mu di ko def, war naa xam lu ca Yàlla wax wala yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Su ko xamul mu laaj ko. Iran dafa nekk réew moo xam ne bu njëkk ngiiru ahlu sunna ñoo fa nekkoon.
Ngiiru
ahlu sunna. Léegi nag bi ñu demee ba nga xam ne yàgg na, muy 1501 la fa ñëw lu ñuy wax tashayu, mooy li ñuy tudde chia. Chia nag boroom xam-xam yi dañ ci wuute. Kuréel yi rek mi ngi nekk 22 kuréel. Tendance yi chia 22 kuréel lañ ak ñaar.
24 kuréel.
24, 22.
Ah, 22 kuréel.
22 kuréel.
Ci biir 22 kuréel yooyu, yow mi toog ci kanam écran bi, dafa am kuréel bu ñuy tudde al ithna achariya. Iran mii ci lañ bokk. Mooy kuréel boo xam ne ñoom nee nañu am nañ ci ñoom 10 kilifa yoo xam ne Yàlla daf leen a ñoŋal, du ñu juum, maasumuun. Ba ki ci mujj sax, ñoom nee nañ mooy nekk mahdiyul muntazar. Kuréel boobu nag am nañ ay pas-pas yoo xam ne lislaam nanguwu ko. Ci biir lislaam, muy école ahlu sunna wal jamaa, ñoom dañoo def ñaari kuréel. Am na ñoo xam ne dañu ne chia doo leen wax ay yéefar. Ñu ne leen fu ngeen di sukkandiku? Ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ne kullu muslimin alal muslimi xaraam damuhu wa irduhu wa maaluhu.
Sax.
Ñoom foofu lañ sukkandiku. Mooy li ëpp ci ahlu sunna dañu ne ñi nga xam ne ñooy chia ba ci isnay achariya, duñ leen jàppe ay yéefar.
Ay jullit lañ leen di
Ay jullit lañ leen di jàppe, donte wuute nañoo ak ñoom ci yenn ci ay pas-pas. Am nañ nag ay pas-pas yu doy waar ci seen biir ñoom.
Ñoom chia yi.
Ñoom chia yi. Tey maa ngi yebal ñi nga xam ne dañu toog ci kanam écran bi di ay boroomi xam-xam, nañ dem ci at tafsir wal mufassiruun. Ñaari tom la. Soo demee da nga gis seen xalaat yu bari. Damay bañ mu jël plateau bi. Mu am nag ñoo xam ne dañu ne ñoom, comme dañu ne bi fi yonent bi jógee sallallahu alayhi wa sallam, bari na ci saxaaba yoo xam ne dañoo murtad. Am na ci chia yu gisee noonu. Lim bu néew moo génnut ci diine.
Ci saxaaba yi mu fi bàyyi.
Ci saxaaba yi mu fi bàyyi. Ne Seyduna Aboubacar dafa siif xilaafa gi. Am na ci ñoom bu ñuy firi alquran idbaxu baqara ba ca suuratu baqara, dañu naan nag wi du kenn ku dul suñu yaay Aïcha.
Subhanallah.
Inna alladina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma sdaadu kufran, nee nañ Aboubacar la, Omar, Ousmane, ñoom la.
Wal iyaadu billah.
Wala iyaazu billah. Alquran ñu ne dafa manqué benn ceer bi, Ousmane ko lakk, jaloore yi ahlul bayt la doon wax. Am na ñoo xam ne ñoom ci yooyu la ñuy sukkandiku ne ñoom du ñu leen dimbale ci dara. Boo ñëwee ci ibaadaat it, njàpp bëri na fuñ ci wuute. Julli, ñoom ñetti yoon la ñuy julli. Dañuy boole tusbaar ak tàkkusaan, dañuy boole timis ak gee, ber suba. Donte nag da nga dem ci xadis fekk fa xadis boo xam ne Abdullah ibn Abbas ne na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu problème bi nekkee ci ibaadaat amul problème, mais bu nekkee ci pas-pas foofu mooy am problème. Kon ci gàttal rek, Haj Malick, mooy ci tënk, am na ñoo xam ne ñoom nee nañ kenn du leen def takfiir. Ñeneen ñi nag ñoom dañ ñëw dox ci diggante ñaari kuréel yi, mooy li ñuy tudde axafu darar. Mooy tey Israël ma nga nee duñ ay jullit, Iran am na ci ñoo xam ne seen pas-pas baaxut ba ñoom ñu jàpp ne duñ ay jullit, ñuy xeex ak ñoo xam ne duñ ay jullit. Ñu ne axafu darar nga ànd ak ki nga xam ne lu bon bon moo gën a jege lislaam. Looloy troisième tendance bi nga xam ne gars yi waxuñu ko. Mu ngi noonu, Haj Malick.
Jërëjëf, tabaarakallah. Professeur Madiama, ban commentaire ngay def ci loolu? Ñi jàpp ne tabaarakallah, dégg nga Mouhamadul Mansour, ndax trois positions yooyu moo am. Waaye ànd ak loolu yëpp, li may fi may insister, nga xam ne comme ñun dañuy féete ndaw di dem fu nekk, nga dégg xale yi yu baree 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 bari ni ñuy posté, ñi nga xamante ne bi dañoo am benn gis-gis bi ci mbir mi. Te ñoom daal dañuy croiser les bras parce que lii moo fi xew, lii moo fi xew, lii moo fi xew.
Tout à fait.
Pour ñu yeewi ñooña.
Tout à fait. Donc xam naa ne incha Allah bu ñëwee ñu gis loolu.
Macha Allah. Jërëjëf Sa Ndiaga, xam naa ma bàyyi la rek nga Kii nga indi sa question ci loolu wala nga rebondir ci beneen question bi, incha Allah.
Barakallah. Barakallah. Barakala, am na solo. Xam naa man ci question bi may ñëw rek mooy laaj Oustaz Alhaaji Mouhamadou Mansour Fall, parce que nit bala muy mën a saafara dara, foog mu xam lan moo waral conflit bi am d'abord. Maanaam li waral xeex bi am ak li waral coow li ak xëccoo bi, li ko waral. Mu laa bëggoon laaj Alhaaji Mouhamadou Mansour Fall pour mu ñëw ak ñun, leeral ñu diggante xeex bi Iran ak Israël. Lan moo waral xëccoo bi ci seen diggante ñoom ñaar?
Jërëjëf. Ngir ki toog ci kanam écran Malikia TV leeru Maodo, ñu yombalal ko ko ba nga xam ne dafay xam li ñuy waxtaane lan la. Diggante Iran ak Israël. Iran réew la, Israël réew la. Iran la fa nekkoon mooy royaume. Ki nga xam ne moo ca mujj a nekk roi, ñu di ko wax Muhammad Bahlool Ñu di ko wax Shah. Xam nga Shah ci làkku Iran mooy roi, mooy Malik. Shah Muhammad Pahlavi mooy roi bi mujj ci Iran. Moom dafa juboo woon ak Américains yi ak Français yi ak Europe, ñoom ñëpp. Loolu sax d'ailleurs taxoon na ñu wàcc ko fa. Moom dafa yoroon lu ñuy tudde système laïcité, comme li nga xam ne moo nekk ci àdduna bi. Te xam nga Américains yi ak Européens yi, boo yoree laïcité, ñaare danañu mën a dund ak yow. Jamono yooyu, gaz bi nga xam ne moo daan jóge Iran, parce que damay def benn bref historique bu gàtt rek pour ñu mën ci teg suñu tànk, pour ñëw ci li waral, ndax ci ngay mën a joggi, mën a ñëw ci li waral xeex.
Xeex bi nga xam ne moo xew entre Israël ak Iran.
Ak Iran. Pétrole Iran, tiwo yiñ ko daan jaarale, mu jóge Iran, biir Israël la jaaroon jëm Europe. Xam nga kon amoon nañ jàmm ñoom ñaar.
Dëgg la, ay xarit lañu woon.
Ay xarit lañu woon. Bi ñu demee ba 1948, yow mi toog ci kanam écran bi, ci lañ wax ne Israël am nañu benn état officiel, muy 1948. Bi ñu waxee loolu, bi ñu ñëwee ba ci 1979, ci la révolution iranienne bi am. Fekk imaamul Khomeini ma nga en exil ca France. Ñu indi ko mu jiite ko. Léegi 1979, bi ñu daanee royaume ba fa nekkoon, imaamul Khomeini jiite Iran. Li ñu njëkk a def mooy laïcité ba, dindi nañ fi royaume d'abord. Bankal sa baaraam. Biñ dindee royaume, lu ñu fa indi république. Mais république bi dañu ne islamique. Islamique boobu nag dañ koo wodde chia, muy al madhab al jaafari. Moom lañ ko wodde. Léegi bi loolu amee, Iran lan la def ci njiital imaamul Khomeini? 1950, 1948, nga ne 1950 ñaata at lañ ci teg?
2 ans.
2 ans. Bi mu ñëwee moom Iran, mu ne nag léegi moom comme république islamique la am. Li mu njëkk a def mooy def ne ambassade Israël bi nekk biir Iran, dañ koy tëj, ñu tëj ko. Ambassade Iran, waaw. Ambassade Iran bi nekk muy 1979 ba 50. Ambassade Israël bi nga xam ne Iran bi nekk Israël, moom it mu tëj bosam. Iran tëj bosam bi nekk Israël, tëj bi nekk Israël, nga xam ne Iran israélien yi ñoo ko moom. Kon léegi relation diplomatie lu muy def day dagg. Yemu ca. Israéliens yi seen locaux yi fi ñu nekkoon ci Téhéran, muy capitale bi, mu jël locaux yi jox ko Palestine. Te xam nga ñooñu dañuy xeex ñoom ñaar. Mu nangu locaux yi, dàq ambassadeur bi, jël locaux yi jox Palestine.
Est-ce que
Loolu am. Bi loolu amee, ñoom reconnaître woon nañ Israël, ñu wàññeeku ne ñun reconnaître ñu Israël comme état, parce que fii mu nekk cancer lay jural réew mi nga xam ne moom la ñuy wax Moyen-Orient. Bi loolu amee, lim njëkk a def bokk na ca 1980 ci la Palestiniens yi organisé wu wut benn mouvement boo xam ne Yassir Arafat moo ko jiite woon. Iran ñëw jàppale leen, nga xam ne Liban la ñuy jóge di ñëw Israël di def attentat yi. Israël lan lay gis? Moom day gis ne Iran mi ngi xeex ak moom, parce que mooy dimbali ñii ci formation ak ci ngànnaay ak ci alal, muy mouvement boobu nga xam ne Yassir Arafat moo ko jiite. Loola bokk na ci li jur seen xeex bii tey. Te moo ne bi Iran di xeex ak Irak diggante 1980 ba 1988, nga xam ne 8 ans la, Israël jox na Iran 1500 missiles. 1500 missiles yooyu moom ngeen di dégg ñu di ko wax Iran Gate. Parce Parce que boobu dafa am ay otages yu nekk Liban, ñu téye leen. Amérique ne Israël da ngay neexale 1500 missiles Iran.
1500.
1500 missiles. Nga dimbalee ko ko ci li muy xeex ak Irak. Ñun ñu mun a jot suñuy otage.
Allahu akbar.
Ñu ñëw ba ci 1982. Israël daal di jékki-jékki ne Iran mii, man su ma dalut ci kaw Liban, dana dem ba dana fi créer ay mouvement islamique. Mi ngi dimbale ñii nga xam ne ñooy waa Arafat yi. Di leen jox xaalis, di leen jox ngànnaay, di leen former. Bàyyil ma jékki-jékki rek dal ci kaw Liban. Mu daal di dal ci kaw Liban. Bi mu dalee ci kaw Liban, ñu daal di créer Hezbollah. Te Hezbollah biñ koy créer, Iran moo ko créer, ànde koog waa Liban. Biñ ko créer, moom moo leen di former, di jàpp ci xaalis bi bu baax, di leen dimbale. Israël gis ne loolu itam, wax dëgg Yàlla, jaarul yoon. Iran yemul foofu, moo doon dimbale Bacharul Assad ci Syrie, ba noppi di dimbale xuusi yii na yi nga xam ne ñoo nekk Yemen. Donc Israël gis ne moom daal daanaka fenn fu nekk rek Iran ma ngi fay xambu taal ba. Te taal bi jëmul fenn lu dul ci moom la jëm. Léegi nag, li ñu xam ci politique mooy kenn ku ci nekk da ngay bëgg sa njariñ. Léegi nag, jamono jii ñu toll, xeex bi li nga xam ne moo ko sulliwaat. Oustaz Madiama wax na ko léegi. Adduna la boo xam ne il faut nga fort ci yii pour mën a am kàddu, soo waxee ñu déglul sur le plan politique.
Foo nga fort ci.
Dëgg, il faut nga fort ci. Wàllu économique, il faut nga fort ci. Wàllu diplomatie, il faut nga fort ci. Mais wàllu technologie, il faut nga fort ci. Israël, kenn ku ne xam na ne Amérique daf koy dimbale. Bu ngeen seetaanee Poutine bërki démb, daf ne Israël du réew. Ñu ne ko lum doon, mu ne benn camp la boo xam ne Amérique moo ko moom.
D'accord.
Donc kon daal di ngay gis ne fii ñu toll nii dafa nekk benn coowal géopolitique. Fi ñu nekk ñoom ñaar, ñu di ko tuddee Moyen-Orient. Kenn ku ci nekk da ngay bëgg am kàddu. Bokk na ci liy joxe kàddu léegi nga am arme nucléaire. Boo waxee ñu déglu la. Iran ne dama koy wut. Israël am na ko. Waaye mu ne Amérique ak yeneen réew yi bu ko Iran am. Iran nag, yow mi toog ci kanam écran bi, ay nit yu am jom lañ. Salmanul Farisi ci ñoom la bokk.
Salman.
Salmanul Farisi.
Est-ce que
ci ñoom la bokk. Ay nit lañ yu nangoo liggéey, war nañ koo jànge ci ñoom.
Iran.
Iran ñu nangoo jàng itam, ndax actuellement fi ñu toll ci technologie, bu ñu ñëwee ba nga xam ne li guerre bi lan la jur, buñ ci yegsee da nga gis ne guerre bii, waxuma la Israël, mais Amérique danañ ci jànge lu bari.
Ah, Mouhamadou Mansour, ma relancé la foofu ci 30 secondes.
Waaw.
Barki démb maa ngi seetaan TNT, benn débat, waa ji di expliquer ne effectivement li nga wax ni iranien yi dañoo jaaxal àddina bi ndax seen arme fi mu toll te toll fa woon. Dañoo jékki-jékki rek mel ni ñu jóge 10 jëm 100. Ci seen farlu ak ci seen nangoo liggéey.
Ak yitte ji.
Te loolu dara lu dul ñett yi la ñu boole: yitte, nangoo liggéey, nangoo jàng.
Ak yitte ji, très bien.
Ñett yi la ñu boole. Da ngeen di xam ne Iran 1995 lañ ko embargo woon. Actuellement ñu ngi ci 2025, mu nekk ñaata at? 30 ans.
30 ans.
Est-ce que mus ngeen a dégg Iran onk?
Déedéet.
Wala mu jaaxle ci dara? Dafa tëju di liggéey, fexe ba lim soxla lépp mu di ko defal boppam.
Allahu akbar.
Missile yi ñu doon sànni muy dem Israël, cabinet yi nga xam ne fi la ñuy toog di ko contrôler, la ca gën a bari ay jigéen lañ, ñoo fa toog.
Ñoo fa toog.
Wallaay dugg, wallaay.
Effectivement.
Waaw.
Donc kon loolu jàngal na ko àdduna bi ci ne ñun du ñu sukkandiku ci kenn, dañu bëgg a dem ak suñu bopp, dañu bëgg a bokk Moyen-Orient. Luñ fiy wax dañ ciy bokk, moo xam ci arme la, moo xam ci économique la, moo xam ci leneen. Tey boo ñëwee li ngeen di tuddee Madiqu Hormuz, nga xam ne mooy détroit d'Ormuz, 35 kilomètres la, Iran moo ko yilif. Pétrole àdduna bi, 20 % bi fa lay jaar. Bu ko Iran tëjee, gaa yëpp am problème. 20 % ci gazu àdduna bi fa lay jaar, su ko tëjee gaa yëpp am problème. Mais li ngay njëkk a wax mooy Amérique musul xalaat ne Iran ñeme na koo sànni ay bomb.
Mais base am bi nekk Qatar moom la sànni, donte yàqu fa lu ñuy wax. Waaye nag wan na ko ne man du ma toog, du ma ñeexam ñebbe nga di ma fekk fi nga ma fekk.
Effectivement.
Di ma def li nga may def ndax bébé bu ñuy wax Israël.
Macha Allah.
Donc kon pour bañ a monopoliser temps bi, loolu bokk na ci cause yi nga xam ne tax na ñoom ñaar ñuy xeex. Li ci gën a tax ñuy xeex léegi nag, positionnement rek la. Mooy ñi jàpp ne maanaam xeexu diine la. Certes diine mu ngi ci, mais du 100% diine. Économique moo ko lal. Nan laay def ba am baat ci Moyen-Orient? Nan laay def ba sama économique dëgër? Nan laay def ba bu ma waxee ñu dégg ma? Nan laay def ba bu mën a yem ma fii nga yem ma fii?
Macha Allah.
Xeex bi foofu la nekk.
Loolu nag jar na leeral, Oustaz, parce que ñu bëri dañu jàpp ni xëy na xeex bi diine ko lal.
Non.
Kon dana jaral leeral pour que ñu xam ni xeex bi du 100% diine moo ko waral.
Nee naa diine mu ngi ci, mais du 100% diine.
Effectivement.
Parce que tey bu nekkoonte ne 100% diine la, Israël, Amérique dafa waroon a dajeek Iran, ñu toog waxtaane arme nucléaire yi nga xam ne moom la kii bëgg a defar Iran. Ñu waroon a daje, 2 fan des ci la Benyamin Netanyahu bett Iran. Waaye xam nga ne bu ñu leen bettul woon, waaye bi ñu leen bettee dem nañ ba nga xam ne mujj nañ xam ne lii moom bu doon tey duñ ci dugg. Su ngeen demee da ngeen di gis ci télé yi ak réseaux sociaux yi israéliens yore ay pancarte naan "Iran sorry, we want you to stop the war." Dañu bëgg ci yow nga arrêté guerre bi. Ñu dem bay dugg ci ay souterrain, ba ci Netanyahu, ba ci soxnaam, fekk nañ ko ci benn fu muy defaree karawam. Population bi xaw tuut ñu fitnaal ko, mais force de sécurité bi ñoo ko dimbale. Doomu Netanyahu dem nañ ba bombardé këram. Iran def loo xam ne kenn xalaatu ko woon, muy bombardé Tel Aviv.
Macha Allah.
Donc kon Iran indi na ci àdduna lu loo xam ne àdduna bi il faut mu am wujju. Benn équilibre boo xam ne kenn du fi nekk di buur di bummi comme Amérique. Léegi nag danañ xam ne bu ñuy waxati danañ seet li ñuy wax lan la. Guerre bi bi ñu koy arrêté, ku ko wax du Iran. Trump moo wañ loxo Benyamin Netanyahu.
Pour ñu arrêté ko.
Ne ko nañ arrêté guerre bi. Te Benyamin Netanyahu bi ñuy arrêté guerre bi amul benn déclaration bu mu def, dafa nëbbatu 2 fan ndax xamul lu muy wax israéliens yi. Mais li ci gën a doy waar, xeex bi bi muy am, Israël état bi nunguwul ñu wax lu ci am. Man seetaan naa ci benn officier boo xam ne benn israélien muy wax ni fii ñu toll état bi waxul nit ñi lu ñu am, si cause la ñu am. Nit ñaa ngi jënde ay visa 15 000 dollars ak 10 000 dollars pour dem Cyprus muy Chypre ak dem Canada ak France, di fanaan ci biir souterrain yi ànd ak seen xaj yi. Am na ci ñoo xam ne dem nañ bay jël jigéen mu jox leen boppam ngir ñu jël sa yaay ak sa papa jàllale ko. Àgg nañ foofu.
La ilaha illallah.
Donc kon xeex la boo xam ne du xeexu diinu kese, diine kese, mais ay intérêt moo ci nekk. Tey nag bu fekkoonte ne xeex bi continué wul, continué woon na, bu ñu demee tuuti rek day àgg ci àdduna bi yépp, ndax pétrole daanaka moo yenu économique àdduna bi. Tey bateau bi nga daan indi muy indi ceeb wala marchandise, affaire bi day yokk. Loolu mu yokk bu ñëwee daf ko ciy teg, suñ ci tegaatee douane da ngay daal di gis rek prix yi dafay daal di yéeg. Donc kon delloo la kàddu gi.
Macha Allah.
Balaa ñu koy monopoliser.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Mouhamadul Mansour Fall ci leeral bi. Tabaarakallahu, li ci ëppal nit ñi solo mooy ñu xam cause bi. Lan moo waral xeex bi? Professeur Madiama, comme ni ko Mouhamadul Mansour Fall leerale, tabaarakallahu, moom sax am na lu mu jot a cof ci sama ñaareelu question, mooy conséquences yi mu nar a indi. Parce que tamit bu continuer woon mën na laal Moyen-Orient boobu ñu nekk, waaye laalaale àddina bi, te boobaa dina doy waar, professeur.
Ah, jërëjëf oustaz, li nga exposé am na solo trop. Géopolitique bi ci Iran, historique gu Iran, historique gu kii bi, c'est très important à savoir. Xam nga.
Ko bëggoon laaj rek, oustaz.
Fadal, fadal xaaj.
Man benn laaj laa ko bëggoon laaj, mooy lan moo tax américains yi di teg pression Iran?
Israël.
Waaw.
Wala Iran.
Ñu koy teg Iran, ñooy teg pression Iran ci arme nucléaire bi ñu yor. Lan moo tax ñu leen teg pression? Man loolu laa bëggoon a laaj oustaz, muy sama mujj laaj. Xam naa waxtu waa ngi.
Waaw, jërëjëf. Xam nga conséquences yi dëgg la, ma jamam ñi ngi rafetlu li nga doon wax léegi ak oustaz Maodo Fall.
Mais il faut que ñun jullit yi ñu bàyyi xel leen, su fekkee ñi ngi jàngat àdduna bi, ñu wàcc ci suuf te bañ a ne ci kaw asamaan. Li ñuy wax waaqia. Iran mii tey, bu fekkoonte ne tontuwul Américains yi ak Israéliens yi ci logique bi ñu nekk, mooy fexe ba ngànnaay bi nga am, soo ma ko dóoree ma delloo la ko. Kon naga ni waxatuñ ko. Moo tax ñun jullit yi, bu ñuy analyser, nañu wàcc, ñu diagnostiquer, ñu jàngat àdduna bi fi mu toll. Moyen-Orient ni mu binde léegi ak àdduna bi léegi ni mu bindoo, juif yi lu ñu xalaat xalaat, mënuñu dem Medina, mënuñ ko jël. Dafa am jamono Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nu àdduna bi bindoo woon, jaar na fi transformé wu ba yegsi fi mu yegsi. Moo tax ñun bu ñuy jàngat, nañu bàyyi xel li nga xam ne àdduna bi ku bëgg a bokk da nga koy am. Iran loolu la def. Xëy na yow bala ma yegsi ci sa kii boobu, man dama bëgg rek ci lu gaaw conséquence.
Ma dugalaale si Mansour. Mënuñu jël Madinatul Munawwara, mënuñu jël Makka, ndax ñun dañuy croiser les bras te daan mënuñu ko jël?
Xam nga ñun.
Parce que su ma déggee Hadj Malick Fall, loolu lay wax ne parti religieux bi nañ ci gën taxaw, gën ci wax, parce que ñoom seen cible du Iran, waaye fële la.
Xam nga ñun
Te bu ñu leen joxee tuuti rek mën nañu jàll.
Dama yàgg dégg professeur Hadj Madiama Fall.
Waaw.
Di wax ni ni ñu sàggane nii, bu ñu ko defee dina dem ba yahud yi, juif yi dinañ nangu ji Madinatul Munawwara.
Xam nga ñun waxuñu ñu toog croiser les bras.
Très bien.
Mais ñi ngeen di tuddee religieux, bu fekkee religieux bi mooy kiy toog di wax, bu fekkee kooku la.
Non, jullit bi rek.
Waaw, xam nga jullit bi tey, kii dal ci sa kaw, ni mu dale ci sa kaw noonu nga koy contrer pour mën koo delloo wala mu gañe la.
Effectivement.
Mooy ñun li ñuy wax mooy ñun ànd ak ngëm-ngëm yooyu ñu am yépp, jullit yi nañu fexee def ni Iran def.
Mooy?
Mooy damay fexe ba boo amee missile ma am ko.
Ah,
arme nucléaire, affaire yi foofu la toll. Tollu fi ñuy waxee ñun de. Yéen ngeen yaakaar ne tey bu fekkoonte ne Iran amul lenn lu mën a delloo Israël wala Amérique, tey waxatuñ ko.
Dëgg la.
Trump lan la waxoon? Daf ne woon bala ñoo am une semaine. Moo tax moom sax guerre bi guerru 12 fan la ko tuddee. Daf ne woon bala ñoo am une semaine, Iran moom day fare boor. Loolu benn wax na ko. Bu ñaareel bi def ne Iran da ngay ñëw nga sukk jébbalu, nangu li ñu wax sans condition. Seen président bi daf ne ko ñun duñ population boo xam ne dañuy ñëw di sukk di jébbalu sans condition. Il faut ñun bu ñuy analyser mbir yi, ñu ñëw fi àdduna toll. Ñu bàyyi émotion yi, ñu bàyyi yenn yi. Mais dama bëgg ci conséquences yi rek, ndax ki toog ci kanam écran bi war na xam kon lan la jur muy guerre bi nii, lan la jur. Actuellement guerre bi lu mu jur. Li mu jur, Haj Malick, professeur Madiama, Serigne Ndiaga ak ñi toog ci kanam écran bi, li mu jur da nga koy def ñaari partie. Benn bi négatif la. Boo ñëwee tey guerre bi, bi mu jeexee ci côté Iran, te lii may wax ni agence de presse bu Iran moo ko génne, nee na guerre bi, bi mu jeexee, rey nañ ci ñoom 974, muy 974 ci ay nit.
Moom Iran.
Iran reyal nañ ko. Négatif la. Nee na ci lim boobu, Haj Malick, 263 yi ay civil lañ, 154 yi ci force de sécurité bi la bokk. Kon loolu négatif la boo xam ne ci côté Iran. Mu ne gaañ nañ ci 3458 ci ay nit ca Iran, gaañ nañ leen ci. Loolu jur na ko ci négatif. Waaye yàqal nañ leen juróom-ñetti hélico yoo xam ne IH la, yàqal nañ ko Iran, kon loolu négatif la. Yàqal nañ leen ñaari avion, négatif la. Lenn ci fi nga xam ne fi la ñuy defale uranium boobu pour defar arme nucléaire, am na yuñ ca yàq. Lii ci côté Iran. Côté boobu négatif la ci Iran. Soo ñëwee ci Israël, 28 nit lañ leen reyal. Loolu guerre bi jural ne leen ko ci négatif.
28.
Waaye gaañal nañ leen 2345 personnes. Loolu négatif la ci Israël. Waaye daaneel nañ seen juróomi avion yoo xam ne F-35 la, nga xam ne ci yi mujj génn la bokk. Waaye jàpp nañ seen ñaari pilote. Loolu négatif la, conséquence. Waaye lu ëpp 61 ci avion yooyu ngeen gis ñuy yónnee te du am pilote, Iran yàqal na ko Israël.
Kon loolu guerre bi jural na leen ko ñoom ci négatif. Waaye jàpp nañ 44 ci ñoo xam ne ay espion lañ, bokk ci Mossad bu Israël, ña nga Iran, muy 44. Loolu négatif la ci ñoom. Jot nañ cee pendre kenn. Yàqal nañ leen ñoom Israël, ci biir Israël 150 places yoo xam ne fii ay militaire a fa nekk, fee plan stratégie lañ fa doon def. Kon loolu négatif la. Léegi nag ma ñëw ci li mu jur. Nga xam ne.
Waaw, soo xam naa ci 2 minutes, parce que waxtu wi jeex na. Te war naa dellu si waat ci Madiama, dernière question bi nga xam ne moom laa ko war a posé.
Waaw.
Incha Allah.
Mais nag li ñu jël ci temps bi dafa bari.
Waaw.
Voilà. Léegi yi nga xam ne guerre bi jur na ko te muy njëriñ pour Moyen-Orient ak àdduna. Benn, Amérique, waxuma Israël, bala moo jógati di def dara, dana sóor Iran. Loolu njëriñ la lu dellu ci biir Moyen-Orient, nga xam ne Amérique ak Israël rek du ñu nekk buur di bummi. Ñaar, Iran yemul ci aar boppam de, mais dafa aaraale mboolem réew yi nga xam ne ay réewi jullit lañ ci biir Moyen-Orient. Ñaar. Ñett, Iran jàngale na ne boo gëmee sa bopp, di liggéey, di jàng, am yitte, am pas-pas, ku la mën a song nga def li mu def, du la mënal dara. Iran wane na ne ndeke moom adduna bi ku ciy waxati da nga ko bàyyi xel, da nga ko sóoraale. Iran wan na Israël ne ko tey def naa la lu la kenn mus sa def. Man maa ñëw ba Tel Aviv ci sa capitale, may dóor ba nit ñi dugg ci biir souterrain yi, kenn musu la ko def. Kon yooyu yëpp boo ko xoolee nekk na positif ci guerre bi, ndax dana tax beneen bi mooy bala fee kenn yëngalati dara ci Moyen-Orient, muy Israël, muy Amérique, da nga ko waajaat junni yoon.
Doo ko yëngal.
Doo soog koo yëngal. Donc loolu laa bëggoon a tënk, résumé ko. Que ne guerre bi loolu la jur. Li mu jur lii négatif la, waaye am na lu mu jur loo xam ne positif la. Xanaa xamuloo ne am na jàmm joo xam ne xeex a koy jur.
Waaw, dëgg la de.
Iran bi mu xeexeek Israël mi, bu fi jógee jàmm rek la koy may. Am na loo xam ne alaaj moo tax fi may daaneele, wolof yi dañu ne tax a mucc dalli na fa lañ koy tënke. Dalli na fa.
Dalli na fa.
Léeg-léeg da ngay daw, sa papa dafa ñëw jël aw yet jëm ci sa kaw, doo fayu, da ngay daw. Léeg-léeg da ngay léemu. Yéen ba léegi ni ngeen di analyser mooy ci léemu ngeen toll. Yéen jullit yi, ba léegi lu ñëw bu ngeen koy analyser ci léemu.
Yéen jullit ñi ngeen gis sa bopp. Kon del wax ñun jullit.
Ñun jullit.
Ñun jullit.
Ok.
Xam nga luñ koy kii?
Waaw.
Léemu. Adduna bi romb na foofu. Da ngay léemu ba pare nag def li nga war a def. Iran dafa léemu.
Da ngay léemu dóor.
Parce que Iran woo na ñoo xam ne ay jigéen lañ, mën a leen dee leen jàng laqad jaakum. Waaye gannaaw bi mu léemoo, dañu jël seeni missile Taxaw di dóor.
di dóor.
Kon mooy léemu, mooy làmbi. Bokk na ci li tax a mucc. Muy dalli. Nuun gi mooy léeg-léeg nga nëbbutu. Moo waral yi muy defar pour arme nucléaire mu nëbbu ko fenn ba gaa yi duñ ca mën a yegg. Waaye faa gi nag mooy taxaw jaamaarloog ñoom fayu.
Fayu.
Macha Allah.
Muy dalli na fa.
Jërëjëf Mouhamadul Mansour, fa tabarakallahu, jërëjëf, yal na Yàlla fay. Wax ji leer na, macha Allahu taala, taxawaayu jullit ñi. Macha Allahu taala, di ko moom mu waxee, xam nga moom dafa yëgal niveau ba ca kaw a kaw. Waaye on n'en disconvient pas. Nit ñun jullit ñi dañu war a am taxawaay. Effectivement dañu war a taxaw, waaye kenn ku nekk ca position ba nga nekkee, foofu ngay mën a rebondir.
Parce que damay dégg El Hadj muy wax ni. El Hadj Madiama, damay dégg muy wax ni suñu yaacaaral gi bu ñu ko bàyyiwul.
Waaw.
Mu ngi noonu. Yaacaaral rek.
Effectivement, professeur, kon xam naa ni waxtu wi daanaka kii na, sa dernière intervention rek ci.
Mënoon nga bàyyi oustaz mu eggali, parce que fi mu nekkoon am na solo trop.
Waaw, effectivement.
Mu eggale li ci temps bi rek. Xam naa ne li ma bëggoon wax rek, li ñuy wax du émotion.
Mouhamadou Mansour, kaddu yu mujj yi rek ci 30 secondes ndax waxtu wi jeex na.
Waaw, kaddu yu mujj yi mooy ñun jullit yi ñu nekk ñoo xam ne dañuy xalaate fi àdduna bi toll, comme yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Alayhi wa sallam.
Am na loo xam ne xikma la. Mooy al mu'min kayis. Dafay yeewu di xalaate fi àddunam toll, di jël ay précaution, mooy yenn yi comme ñaan la wala leneen. Waaye itam def li nga war a def.
Macha Allah.
Ah, di ñaan Yàlla rek jullit yi ñu gën a booloo, di gën di jàppalante, di gën di diisoo, dana tax li ñuy yëkkati Wala bu ñuy défendre, ñu mën a défendre loo xam ne lii keneen du ca mën a yegg si. Xaj ma jama léegi tudd na ko, bokk na ci jullit yi li leen néewal doole mooy tàqalikoo. Tàqalikoo moom dafa néewal doole jullit ci côté yëpp, ba ci sur le plan politique. Moom daf koo jur, ndax tey Moyen-Orient boo xoolee dañuy wax ne 18 pays la, ñii ne 20, mais réew yooyu boo xoolee li ci ëpp ay arab lañ. Pétrole bi ñoo ko yore, lu ñu yore kenn xamul nu mu toll. Bu ñu demee ba benn état bu ñuy wax Israël nekk fa, Amérique nekk ca tuqli macc, xam nga tuqli macc?
Déedéet.
Mooy fu sori.
Waaw, tuqli macc moom ban kàddu la, ban làkk la?
Wolof la.
Tuqli macc.
Mu ñëw.
Soo de yow mi ba da ngay jël say kàddu di ko def ci dictionnaire wolof bi.
Ban kàddu?
Parce que lu ne moom.
Mansour, xam naa ne moom Alaaji Madiama Fall ñoo yem. Madiama tamit.
Wolof ay wax maanaam bu fekkee dafa sori. Léegi fu sori foofu nag mu fay nekk. Ñëw fekk leen yéen ci benn zone muy Moyen-Orient.
Andi woon na fi
muy taxaw naan diw yaay def lii, yaay def lii, diw fii ngay yem, diw doo yem fii. Loolu ñu bàyyi ci xel.
Macha Allah.
Ñun jullit yi, waaye ñu tàmbalee nag mbay ci sa wewu tànk. Nañuy bennoo ñun jullit yi, moo ñuy dooleel.
Macha Allah.
Kon nag mu ngi noonu di tàggu mboolem ñi nga xam ne ñoo toog ci kanam écran Malikia TV leeru Maodo, fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, di am kontaan ci Haj Malick.
Jërëjëf.
Di bokk ak yow plateau bi. Ak professeur sama doomu baay Madiama Fall. Ak itam ki nga xam ne mooy Haj Njaga.
Macha Allah.
Kii nag mi ngi lay waxal loo xam ne lii see boo nga teel koo wetti mim ko bala ñuy defee ne da ngaa dugg ci dara.
Waaye moom kay moom xam Xam na, c'est-à-dire moom.
Xam na, moom xam na.
Man daal du ma ci dugg ndax kuli xamee naa jàll.
Moom xam na.
Ñoom ñaar ñooy ñoo bokk seen affaire.
Moom xam.
Ku ciy kuli?
Seetaan ah kulee ngi nii jàlloo ngi nii. Professeur Madiama.
Moom du wax, moom xam na moom.
Dégg dégg jàll wàccal kuli di ko.
Macha Allah.
Wala kuli wàccal jàll.
Kàddu yi ba ci teg mooy.
Ndeysaan.
Ñun les musulmans d'Afrique. Les musulmans d'Afrique. Nañu ut benn pensée, benn forme philosophie, parce que tamit Israël, c'est normal, ay nit lañu yu jéem a préserver seen bopp. Xool naka la ñuy sauver seen bopp. Naka la ñuy def ba mucc ba kenn du leen alak. Ça se comprend. Bu ñuy def loolu pour sauver seen, dañ leen comprendre, c'est normal. Mais ab agresseur sax day jéem a protéger boppam quand même. C'est normal. Donc mais ñun, qu'est-ce qui va se passer? Parce que gis naa il va se passer quelque chose, mooy que Afrique nañu am plus d'ouverture d'esprit dans le monde, nañu réfléchir, bu ñu njattu, bu ñu def la politique de l'autruche, bu ñu bàyyi suñu bopp yi ci pax mi rek ni non non non, lii la, lii la, lii la, on veut rien comprendre. Non, nañu ubbi suñuy bët, xool ce qui se passe dans ce monde. Nañ jàngat de grâce. Nañ jéem a réfléchir.
Dëgg la.
Kenn du bëy, kenn du xar, ñun ñëpp ay nit lañ, ñëpp a mën a am xel, ñëpp a mën a am xam-xam.
Dëgg la.
Il suffit juste nga bëgg ko. Mais bu ñu refuser, bu ñu réfuter, bu ñu rejeter ni man bëgguma comprendre dara, lii mooy doon dëgg gi, mooy doon dëgg gi, point.
Macha Allah.
Loolu mooy li gën a yées ci xeet, ci mbindeef, ci doomu aadama. Yàlla bëggul nit ku mel noonu, ku ne man du ma xalaat, bëgguma xam. Lii daal laa bëgg mu nekk dëgg, na nekk dëgg. Lii neexuma, nekkul dëgg, point. Loolu mooy ku ne man soxlu ma am xel, du ma xalaat. Yàlla neen kooku mooy ki gën a yées ci sama mbindeef yi.
Dëgg la.
Kon donc nañ ko éviter, parce que actuellement le monde va changer. Yàlla mën na def àddina bi puissance bi ñëw en Afrique. Xaw ma ba xam yan génération la fiy fekk. Mais tôt ou tard puissance bi di ñëw en Afrique. Afrique dina aye te Sénégal dina ci yor lu baree baree bare. Donc nañu pare xel ak xam-xam. Nañu comprendre ce qui se passe dans ce monde.
Ah oui.
Ñu préparer suñu bopp ci wàllu diine. Préserver li ñu am ci culture ak aada ak diine. Ci ay tarixa. Ci ay murid, tijaan, layin, xaadir, nañ ko conserver, bu ñu ko kenn yàqal. Te séduction yeneen réew bu ñu séduire. Parfois damay gis ci réseau yi ay plans, ay techniques pour pénétrer en Afrique à travers la religion boo xam ne africains yi duñ ci conscient. Et ça me fait peur. Donc te xam naa ne loolu ay manipulation la jur ci kanam yoo xam mën nañ dem ba prendre le contrôle en Afrique et puis voilà, bu mujj li fi nekk lépp dañ koy mujj yàqati. Donc loolu rek laa amoon lu ma ci doon bëgg a dolliwaat. Di jéggalu ñëpp.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.
Waaleykum.
Professeur Alhaji Madiama Fall, jërëjëf professeur Mouhamadul Mansour Fall ci kaddu yu rafet yi, ci exposé yi ngeen def. Tabaarakallahu, ñuy ñaan rek lépp yàlla na ko jullit ñi jëriñoo.
Amiin.
Waaye yàlla na ko àddina bi yëpp jëriñoo.